Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Di am mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay kilifa, waaye tey nag ñu toog ak kilifa goo xamante ne ni ñu koy waxee ni dootuñu ko présenté askan wi, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom la yàgg a taxawee ci réew mi saa su ne askan bi di ko béggee ci taxawaay bu am solo boobu mu taxawee ko, muy suñu kilifa Serigne Cheikh Fallou Jàppandal, muy nit ku baax koo xamante ne yaakaar naa ni taxawaayam ci yoonu murit kenn dootu ko naatable. Ma amaat mbégte tey bu baax a baax a baax ci am ak moom li nga xamante ni moo di jotaay. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu di kontaan bu baax ci jotaay bi, di la gërëm aussi ci disponibilité bi. Ñu bàyyi la rek nga nuyoog mbokku internet yi.
Aouzu billahi samiil alimi min charri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi ziar mboolem auditeur ak auditrice su Buzz 221, di leen ñaanal tawfeex ak taysir gu yaatu. Fab siyaaru mboolem jullitu Sénégal yi teg ko ci loxoy sëñ Muntaxal Basiru, mu yóbbaale mboolem këru diine. Ci noonu it la ñuy beral ak siyaar Sëriñ Modou Mbenda Fall, ñu toog jotaayu Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan ci mbaaxub Cheikh Ibrahima naal yi mu yéene liggéeyal maamam ju tedd ji, yal na ko yeggale ak sagoom. Noonu it la ñuy beral ak siyaar Sëriñ Abdoul Aziz Fall Tilala mi toog jotaayu Sërif Abdourahmane Fall Tilala, yal na Yàlla saa borom mottali ay naalam. Beral ak siyaar nag ak gërëm sunu bàyyi ci Yàlla Seyduna Mukarramu Seydina Alioune Aïdara Mbàkke, ñu ngi koy ñaanal màggal daaru gi mu jëm, yal na ci dajanteeg mboolem tawfiixi Cerno. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maam, muy kàddu nuyoo ama am solo ci jotaay bi rek. Yaakaar naa ni tey bëgg nañu yaatal ak moom bu baax ci lépp rek loo xamante ni njëriñ la ci askan bi ak ci tolluwaayu réew mi. Waaye comme ni nga ko tuddee rek, ñu dooree ci taxaw ci mu di bés boo xamante ne àdduna nga koy waaj, di bésu borom daaru, di kenn koo xamante ne ci Cheikhul Khadim askan wi rafetlu nañ di baax a baax li nga xamante ne moo di taxawaayam. Tey ci doorte waxtaan bi rek, tey ñu fàttaliwaat askan bi tuuti kan mooy maam borom daaru.
Birahim Fati Issa Cerno mi ci pencum boppam ndaayan awa balla awa balla Kumba Njoor, rakk la ci sëñ Tuubaa te bokk ak sëñ Tuubaa ndey ak baay. Mooy léppi sëñ Tuubaa it. La tax rakk la ci sëñ Tuubaa te bokk ak sëñ Tuubaa ndey ak baay, mook sëñ Tuubaa ñoo bokk benn waajur wu góor muy sëñ Mor Anta Sali. Soxna Faati Isa mooy waajuru borom daaru Almooti. Faati Isa ab sa Mbàkke ko jur. Ab sa Mbàkke Ahmadu soxna bu sama maaram. Sëriñ Tuubaa moom soxna Jaariyatullaahi Mariama Ahmadu soxna bu sama maaram. Moo tax man la ñoo bokk ndey ak baay. Kan mooy borom daaru Almooti? Rakki Sëriñ Tuubaa la joo xam te ni jàmbaar ci Cerno la tàmbalee. Di nga gis ñuy méngole mbiram ak mbirum Haarun, diggante Haarun ak Moussa. Sëñ Moussa Ka wax na ko sax ca waye fal ba. Moussa daa tukki dénk Haaruna njaboot gi juróom-ñaari fan, jullit yëpp tas delluwaat ci yéeféer. Sëriñ bi daa tukki juróom-ñaari at dénk njaboot gi Cerno, ñëw fekk mbooloo ma yokk. Li tax ma ne la mooy lépp Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa moo ne mooy sama përëgu ndeyjoor. Yamu ca mu ne suma mbindeef doon xam Birahim Faty may xam. Te keroog bi nga xamante ni soxna Faati Isa mi wayjuru borom daaru wan na lor. Sëñ Mor Anta Sali bàyyi Sëriñ Tuubaa dafa ne sëriñ bi lii Faati Isa wan na lor, bu ganesee àdduna doon góor moo lay jàppale ba doo yàqule.
Dund na 82 ans. Musul faat waxtu julli. Ñaar yoon la mës a tiim te ba moomee ndox fay na ko. Sëñ Tuubaa ko yar ci loxoy boppam. Sëñ Musaa Ka nee na Cerno la nu duyal ndab la mu bokk ko ak Bamba. Mboolem seex si dañ ca tànk naan ba ñit ba. Bu lay laaj ko xam sëñ Tuubaa neel Cerno. Ba mu tàngee nag ba tàng maam Cerno rek a wuy ji woon.
Wallaay dëgg la.
Kenn dabul Cerno Birahim. Mooy ndaama la ca daaru.
Mooy ndaama la ca daaru.
Waaw.
Serigne Fallou, lan la ci nit mën a jànge ci li nga xamante ni moo di mag ak rakk fi jamono toll? Dañuy xool tey ñu bokk dañuy jàppante ba dem ci li nga xamante ni moo di yoon. Tey nit lan la war a mën a jànge ci maam Thierno ak Serigne Touba ci mag ak rakk, responsabilité yi mu ko dénkoon, cër ba mu ko joxoon, jébbalu tarbiyu te ñu bokk baay?
Waaw, xam nga nag, mbaa xam nga ni Faati Isa Mbakke mi wéyjur borom daaru moo njëkk gëm sëñ Touba. Maanaam ci gàttal wujjug yaay ma ko gën njëkk gëm. Problème yi am ci famille yi ba mag ak rakk dóorante demante ci yoon. Sëñ Touba lu exceptionnel moo ko dal. Sëñ Mor Jaara magi sëñ Touba la. Mooy bàyyi sëñ Abdul Xafoor Mbakke. Maami sëriñ Moustapha Imam. Daaraam dénk boppam sëñ Touba, sëñ Touba rakkam la. Moo tax ñu ko doon woowee Maam Mor Jaara magi mag. Dafa bokk ba tey ci exceptionnel lu sëñ Touba. Maam Cerno rakkam la, raam dénk ko boppam. Sëñ Masamba rakkam la, daam da raam dénk ko boppam. Maam Cheikh Anta rakkam la, raam dénk ko boppam. Sëñ Touba càppacooli la. Waaye ndax kum ci mën a doom am nga rakk ju mel ni sëñ Touba mbaa mag mu mel ni sëñ Touba? Xam nga lu mu def ak ay bokkam? Sëñ Moussa Ka nee na defar nga sa bopp, defar say bokk, defari ay jàmbur ba ñëpp jakk nga toog jàpp sa njàmbur.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa da leen a njëkk a nangul. Ñi ko ci féete woon rakk moo doonoon seen rakk, doon seen baay. Sëñ Mor Jaara mi ko féete woon mag, sëñ bi da ko wegoon teg ko place yi baay. Ñoom ñëpp ñu boole xam ni yàlla sëñ Tuubaa la jiital, ñu jiital sëñ Tuubaa. Li nga ciy mën a jàngee nag mooy famille pour déggoo am ca, faaw mahabba am ca.
Muy
Mooy la sëñ Tuubaa ñaan: wajal saxirana yuaxizul kabir, wajal kabirana yuinu li saxir. Na nga def ba samay ndaw wekk ñu mag ña, waaye ñu mag ñi noonu am yërmande ci ñu ndaw ñi. Koo yërëm mu bëgg la, koo wekk mu bëgg la. Yërmande mënul am lu dul cofeel dafa am. Bu lay may jigéen ci jàkka ji, lu dul lay wax ma waddatan wa rahma. Cofeel ak yërmande ci la lépp nekk. Ñoom dañoo amoon cofeel ci sëñ Tuubaa, te koo bëgg bëggin nga ca war yërëm ko. Di nga dégg ko naan diw dama koo yërëm, da ko bëgg rek. Danoo bëggoon sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa gënal leen seen bari bëti. Looloo waral mu demee nii mu demee ci ñoom. Koo koy borom Daaru Almuxti.
Kookoy borom Daaru.
Lu sëriñ bi jur tuddee Moustapha alayhi salaatu wassalaam, ndax baana li kulli man lahu maqulu ana wasilati huwa rasul. Waaye moom lu mu meññi tuddee saxaabatul kiram. Borom daaru doomam yi bu mën nañ ni ñëpp sax saxaaba yi la leen tuddee, ba mu des Baye Dam Fati, Baye Sëriñ Haydara Mbakke, c'est 244. Waaye Zubéeru ngay dégg, Miqdaat, Hamza, Ousmane, Abbas. Kookoy Cerno.
Kookoy Cerno.
Ndaama loolu. Ah, yamul ni ndaama yii de. Soo ko gëmee sax doo doon ragal. Bëgg borom daaru doy na ak njàmbaar.
Waaw.
Loola waral yàlla defal ko ci pencam moomu ab yambar sax bu naroon judd di juddoo daaru du fa juddoo. Faaw sa waajur génn dëkk bi ba nga judd ba noppi soogay dellu siwaat. 30 ans la ko sëñ Tuubaa yebal mu dem Ndar. Yor jëmmi nit ju koy malayka. Sëñ Moussa Ka nee na Cerno Faati wuute na ak Moussa Ka. Dem fa yafay xew-xew fa. Kookoy borom Daaru Almuxti.
Kookoy borom Daaru Almuxti. Macha Allah, muy kàddu yu am solo rek ci dorte waxtaan bi, di ziar bu baax a baax a baax képp koo xamante ne rek ma nga ca bërëb boobu di daaru. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax ci bés boobee nga xamante ne saa su ne rek mbégte lay doon ci askan bi. Waaye cheikh bi, ñu taxaw tuuti rek aussi ci li nga xamante ne nee naa tey bëgg nañ yaatal ci lépp loo xamante ne rek askan wi dañu koy yittewoo fi jamono toll, yëngu-yëngu jamono, yitte yi nga xamante ni tey askan wi bëri ñu ngi ko daan def wàññeeku, ndax lan dañoo dëkkmal élection. Sa gis-gis ci li nga xamante ne mooy élection yi nga xamante ne askan wi nga ko doon xaar am ni mu demee, sa gis-gis lan la ci?
Benn gis-gis laa ci am.
Muy?
Bariyaana ci fan yu ni weesu ku ma dëkk micro ni ma loo xam ci politique bi, man la xaw ma ci lu dul salte. Gannaaw ba yow nag gis-gis nga ma ci laaj, benn gis-gis laa ci am. Képp ku nekkoon ci sa clavier di xeex ndax Ousmane Sonko, mbaa nga nekk sa clavier di xeex ndax Macky Sall, mbaa keneen ak keneen ci ñoom, sa temps wu dóor jot na. Mooy jox nan la fetal, Def nañ ci bal. Jëla sa carte nga dem dóor ko ki la saf te bàyyi coow li. Xeex taxul sa mbër gañe. Gannaaw ba ay carte la ñuy laaj, ku ko ci amul na ko dem wuti ji te xool ka nga faral nga voteel ko. Xam nga man nag Toubasien la, damay mal placé pour wax ci Sénégal.
Waaw, ay dëkkandoo lañ de, waaye war ngeen xam tuuti suñu dëkk de. Ñu nekk yéen moom ay dëkkandoo lañ.
Waaw, damay mal placé pour wax ci Sénégal parce que je suis un Toubasien. Noonu la tëddee.
Mais bu jamono demee ba toll fii, lépp loo xamante ni mbirum politique la, dem ba ñu laal ci suñu ay kilifa, tey nit ku ndaw wala xale bu ndawee taxaw yëkkati ay kàddu yoo xamante ne ñemew ko woon sax wax moroomam, waaye da koy yóbbu ba ci kilifa, ndax mbirum politique ak fi jamono toll.
Crise des valeurs moo am. Fu yar tuxu ñàkk kersa tabbi. Fu yar tuxu ñàkk kersa tabbi. Ma dellu si la benn anecdote, ñu continuer lii.
Muy.
Sëriñ Tuubaa mi sunu yaakaar, sunu diggante ak sunu borom. Xam ne bi ñu dëggee amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila, Sëriñ Tuubaa lañ ci doxale. Bi muy dem géej ci nattoom boobu noonu, dafa ni borom daaru yaral ndaw ndongo yi te jàngal leen. Moustapha wa ngi nii, Cheikh Modou Moustapha di sama taaw, Sëriñ Fallou ak Sëriñ Baara ak ñeneen fere yi. Daan ni ko rekk Cerno, bu nu demee ba ñaar yi benn mën a ñàkk, bu nu jàng waaye nanu yaru. Ndekete ku la yarul rek moo la nax. Te nit ku nekk nan ko yaree lay doxee.
Dëgg la de.
Am na ku ndeyam ak baayam yar ci anam gu tedd. Réseaux sociaux yàqu ko.
Dëgg la.
Am na ku du yóbbu ci daara tarbiya ko, waaye keroog bi mu ñibbisee ba gis li xew et que nous ne nous sommes pas préparés pour le net. Ñun pour ñun internet da ngay wut sa benn page nëbbatu ci ginnaaw di wax lu ñaaw ci ku mu mën a doon, waaye ku wekk sa baay doo wax bàyyi jàmbur dara. Donte kon bàyyi jooju gënalu la, bëggoo ko. Ni ko ñenn ñi di waxee, bëgguma diw. Soit bëgguma Macky Sall, soit bëgguma Ousmane Sonko. Bu mu la tax nga wax ko lenn lu ñaaw. Bu dee xam nga luy valeur waajur, ndax ki nga koy wax bàyyi jàmbur la. Mu mel ni nag danoo fee bàyyi école yi dem tàbbi ci tali bi. Fi mu toll nii nag internet bi moom loo yar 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 internet yàq.
Internet yàq.
Mbir mi du dara, benn solution la Sénégal am mooy ñu yaru jiwaat.
Taxawaayu daara ak taxawaayu ñi nga xamante ne ñoo di sëriñu daara yi ci biir langue politique bi, lan la mën a changer ci politique?
Lu bari. Est-ce que ñoo ngi politique na leen l'islam digalee woon?
Nan la l'islam digalee woon politique?
Yonent bi dafa am lu mu jàngale. Ni ab jullit noonu la war a politique, ndax bëgg sab réew. Bëgg sab réew. Nii rek la yëf yi tëddee. Bu fekkoon nag yaa noon ko Yàlla fayal te dolli yërmandeeg leer ci moom. Ay maam Abdou Aziz Dabakh bëri woon nanu. Am nanu ba tey. Waaye ndax déglu nañ leen? Ba bu mbir yi tollee fenn ñu génnewaat ay kàddoom ni Dabakh manqué na. Message bu nekk nag war ngaa marqué sa empreinte ci loolu. Ba waxtu woo xamante ni askan wi soxla na la, ñu génnewaat sa wax yoo xamante ni defoon na 30 ans. Ndax waxu wali yu du faatu moom ak dëgg yam, dëgg du faatu mukk. Sunu émission bii luñ ci wax mën a gew ci dëgg. Fii ak 30 ans ñu koy tegaat.
Wallaahi.
Xam nga ndax lan?
Ndax Du xeewi de.
dëgg du xeewi. Waaye bu demee ba nag wax nar a jóg, yaa ngi xalaat ku la ca xas mbaa ku la ca saaga mbaa sa mbokki bopp yi naan la noppil balaa ñu lay wax nangam. Wax dëgg dootul mën a am. Te bu ñëpp noppee rek, ki war a wax bu waxulee, su noppee lu yàqu moo ko yàq. Wolof di faral di léebu naan noppi sax sot la. Ok.
Noppi sax sot la.
Fii la yëfi toll. Waaye boo demee ba sa wax bëree tut njariñ, ñi ngi koy waxal duñ la déglu. Da ngay dellu ci kàddu gi sëñ Muntaxa li mu wax. Su ma sañoon bu may wax muy njëriñ, te moo ne Mbàkke lu mu wax njëriñ la. Kenn ëpp ko xam-xam ci Sénégal. Demal ci archive nga seetaan 1984. La Serigne Sambay def vidéo date ni moo raw ci Sénégal. Ñii ni 87 ak lu mu ci mën a doon rek ci diggante boobu la. Ak tey ji ay at yu bari la. 35 et poussière lay doon wala jëm 40. Waaye nee na bu sañoon bu yox mu doon njëriñ, da nga ci jëlee kàddoom, kàddu sëñ Mbaye Sy Mansour, Cheikh Maa yi ak keneen ak keneen. Bu nu sañoon bu ñuy wax muy njëriñ mooy cela veut dire ki ñuy digal mu dégg. Waaye bu fekkee ne ki ñuy digal ñaan rek lañ ci mën, ki ngay ñaan ak ki ngay digal bokkul.
Sa doom sax ngeen ko ni toogal. Taalibe bi sukk jébbali boppam te Yàlla rek tax te xoolu ci dara, soo nee ko toogal mu bàyyi. Waaye ki nga xam te ni yilifoo ko nag nawle la ci yow, da nga koy ñaan. Su mënee def, bu mënul nga bokk ak boppam. Su naree metti ñu dellu ca la leen Sëñ Tuubaa digaloon, mooy duumu ala sukuuti is ghadibtum. Su ngeen nee ba yëg ni sax mer ngeen ba bu ngeen waxee mu doon kawteef, da ngeen di préféré noppi. Te noppi googu day ëpp njëriñ.
Day ëpp njëriñ. Tey sëriñu daara yi gis nañ taxawaay bi ñu am, waaye ñu bëri dafa am foo xamante ne dafa mel ni dañu leen fa yemale, may ñu leen pour ñu dugg ci li nga xamante ne moo di wàllum politique beeg yenn yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi cey décider ci réew mi. Sëriñu daara, daara ja rek fa la war a yem, fa la war a toog jàngale pare ñibbi këram.
Waaw, c'est parce que Sénégal gi nu nekk atteewunu atteb l'islam. Bu ñu doon attewoo atteb l'islam, sëriñ daara tey ji bu politique kenn du ko ci wax dara. Ay test la nu bind te test yi ñenn ni méngoowul ak diine. Ay xalaati doomi aadama la te islam kenn du ko renommé. Fa man yabtaghi ghayra islaama diinan falan yuqbala minhu. Inna diina inda Allahi.
Islam.
Su demee ba polémique nar a am, islam dafa la wax ni la retiré wul. Ndem yonent bi lañ njëkkoon wax ni que retiré wul, la a'budu ma ta'budun. La tax wala antum abiduna ma a'budu. Lii ngay wax gaa yi ci Ousmane Sonko duñ ko dégg, ñoom it li nga leen di wax ci Macky Sall duñ ko dégg. Kon lakum diinukum waliya diin.
Ku ne na yem sa diine.
Léegi nag su ko defee li ngeen bokk lépp muy pënd bi, la ikrah, amul forcé. Bu dee dëgg rek a ci dox. Diine amul forcé. Diine nag da nga koy jëlee ku ci nekk la nga gëm. Waroo ko forcé kenn. Yéeféer bi ñëw ci yow sax bëgg tub ci l'islam, waroo ko forcé l'islam par force. Da nga ko war a laay biir ndax ad diinu nasiha.
Naxante.
Nasiix nag dafay tàbbi ci biir démocratie. Waaye su fekkee ne démocratie ki ko woote nanguwuta laaye biirante, li mu wax rek moom mooy accordé wu. Kon keneen li mu wax kenn du ko dégg. Bu noonu la ñuy atte woo ci l'islam nag, tas la ñuy indi ndax kàddu Yàlla kenn du ko toxal. Maa faratnaa fi kitaabin min shay.
Shay.
Ndax Yàlla mbirum dafa tolloo. Mbirum doomi aadama nag ci xel la tegu. Li may xalaat man mën na mën a gën ci yow.
Dëgg la.
Question bi nga may posé, sama yaay daf ma ciy tere àddu. Wax loowu ma ci politique. Nee na ma naa bàyyi wax ci politique balaa mu ciy dégg lu ko naqadi. Ndax daf maa bëgg lool. Waaye je suis un porteur de voix, li nga ma laaj sañu ma la cee daw.
Dëgg la.
Su ma ci dawee après ku ko dégg lu mu wax ñoom ñëpp a yem wala ñu ni ceebal nan ko. Te fekk na Cheikh Fallou mu sa lekk 20 politicien. Waaye nag su wax dëgg jotee, qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan wala qulil xaq walaw kaana murran. Damay préféré wax dëgg ci ni mu toll. Ci amul benn parparloo.
Muy lu jafe ci réew mi.
Mi ngi dépendre ci nin la yore.
Léeg-léeg nit gis martaba wala nit gis alal wala nit gis lenn ba dëgg gu mu war a génne ci kàddoom ngir jëmm jooju ma nga ciy séentu la ñu séq wala la mu dund ak moom wala la mu ko mën a yàqal ëllëg ba
Moo tax man la mi ngi dépendre ci nin la yore. Su fekkee ne dan maa yar ci dëgg, yow loo ma mën a jox du ma tere ma wax la dëgg.
Dëgg la.
Mbaa xam nga ni doomi aadama joxul moroomam lu mu mën a dundee giiru dundam. Loo bari la bari la mu jeex.
Dëgg la.
Mbaa xam nga ni nit joxu la lu faj sa soxla. Lu lay fajal sa soxla la la jox. Waa soxla yi ca kanam après lu koy faj. Ña gore woon ba tey dañuy wéy di gore. Ngor nag amul ay diw sëriñ la wala lii la wala laa. Ngor ci nit lay nekk. Yàlla la koy mooñe nga nàmp ko ci suwen. Ñu yar la ci. Lu ñëw du la fëkk.
Leneen nit loo xamante ni bokk na ci li nga xamante ne yaakaar naa ci yëngu yi amoon ba laal fële nga xamante ni moo di Touba, gis nañ taxawaay bi nga xamante ne waa dëkk bi am nañ ko ci, waaye it ñi nga xamante ne ñoo di suñu mbokk Baye Fall yi, ñoom it ñu gën cee am taxawaay ba am vidéo ak image yoo xamante ni gisoon nañ ko ci ay ngàndaay yu ñu yoroon ni dëkk bi kenn du fi manifester, kenn du fi taal. Taxawaay boobu ñu am ci dëkk Serigne Touba boobu, gis-gis bi lan?
Da nga koy jëlee nii policiers yi wàccee ci tali bi te amaana am na ci ñooñ àndoon ak Macky Sall di jàmmaarloog population bi, di leen dóor lacrymogène ak nangam ak sangam. Ndigal li fu mu jóge?
Ci président ci kaw.
Waa ñee ndigal li jóge ci Sëñ Muntaxa te ñee dara joxe seen bopp àdduna ak alaxira. Ñii bu weer wi deewee dañ leen di fay.
Te kay def lee.
Fayu leen.
Yamut ak ki nga xamante ne titre foncier la am ci dëkk.
Kii li muy def c'est temporaire. Sëñ Muntaxa bu fi jógee, ki fi toogit di joxe ndigal Baay Faal di jëfe. Ani boole lu bokk di nga di sax ñu temporiser affaire yi. Teg ko ci wax ju oyof ni Baay Faal yi ay civil lañu, civil mënta régler moroomu civilam. Ab Baay Faal bu rengagé jébbale boppam yaakaar sëriñam àdduna ak alaxira wuute na ak civil.
Sëñ Moussa Ka nee na noobal bu xas ba engagé war a dem ca ger ba wute nag civil keroog payoor ba, ndax waman yuhaajir fi sabilillah. Di nga dégg sax ku naan kun ci rey da ngay perte. Ñi nu rey ci manifestation bi perte nu.
Dégguñu enquête, dégguñu dara.
Waaw.
Leen seen koor ñu suul.
Perte nu. Di nga dégg ñoo waaw Baye Fall yi bàyyi leen seen dof dof lu yii li ngeen def amul njëriñ, kuñ ci rey da ngay perte. Ñoom bu leen ko Yàlla jaralee nag, yow sa leader politique jaral na la ko. Ndigal sëñ Muntaxa féete kaw lépp lu ab Baye Fall mën a dégg feneen, te bu tàbbee ci njabootu Cheikh Fall ñu jëfe ko. Léegi nag ñoom il ne cherche pas à savoir ndax lii positif na ci kanamu kii wala négatif na ci kanamu kii. Di nga dégg sax ñu naan seen sëriñ si lu leen mënal Touba ñàkk na ndox, xanaa sëriñ bi yëgu ko. Hubal bi muy yaat bi muy faat soxna Yasir. Yonent bi ci xunt bi, saxaaba yaa ngi ci xunt wi di dégg. Soxna si ëmb ba diis ñu koy weddiloo lislaam, takk ko, takk gëlëm ci tànku càmmoñ bi, takk gëlëm ci tànku ndeyjoor bi, jël xeej jam ko ci payam, weddiloo ko Yàlla mu bañ. Ñu dàq gëlëm yi, bii dem ndeyjoor, bii dem càmmoñ ci ku ëmb. Lu yonent bi wax: fasbir ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Sëriñ bi lu mu mën a wax taalibe lu dul muñ leen, lii yëpp dana jeex. Ku am naqar muñ loo rek nga ko mën a def. Sëñ Muntaxa daa mën a jóg dem songi ci Macky Sall di ko duma. Ku am lu ko metti fasbir rek. Tey ñaan Yàlla leen naqadi ci Macky Sall ba nu bëgg mu jóge fi, bu ñëwee keneen ki fi tegu ñu bañ a am naqar woowu, ndax naqar wi loonu amoon ci Ablaye Wade ba indi Macky Sall. Est-ce que ñoo ngi dégg slogan bi ne parce que àdduna Yàllaa ko moom?
Waaw.
Ñu jël ko rek def ko mbalax parce que àdduna Yàllaa ko moom. Na ngeen def ndax yéen a ngi ci jàmm. Mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Boo yéenee ñëpp jàmm la sëñ Fall waxoon, ku am jàmm nga am jàmm, ku amul jàmm nga am jàmm.
Waaw.
Mais àdduna Yàllaa ko moom. Kilifa yi ñu mbokk yilif mënuñu lu dul digganu nanu muñ loo Yàlla nattu wii ci ku mu mën a doon. Bu fi kii jógee keneen ki ñëwit, ña fi nekk dañ koy muñ loo population bi rek.
Taalibe.
Ab kilifa duñu wax mukk dem leen di xeex ji.
Taalibe ndigal.
Taalibe jëfe ndigal. Baye Fall li ñuy def ndigalu sëñ Muntaxa la, sëriñ bi ëf rajo wax ñëpp dégg ko.
Bokk na ci leneen loo xamante ni aussi indi na tuuti jiixi jaaxa ci bopp askan bi, ndax it dégg nañ mu yëkkati ay kàddu ku ci mel ni Serigne Bara Ndiaye keroog ca point de presse ba di xam ne xeex al sa réew dafa bokk ci li nga xamante ni moo di jihaat. Nga gis ñuy yàq sa réew wala ñuy def nenn ñi sa réew, bu la sa kilifa diine tere wala sa waajur wala sa papa bañal nga romb leen dem xeexal sa réew.
Dafa ñàkk kilifa, loolu waxu ku ñàkk kilifa la. Bu la sa kilifa teree bañal. Bi nii bu la ko sa baay teree bañal, da nga koy def. Li ma waxu ku ñàkk kilifa la mooy kaay la ñu dem ñu ñàkk kilifa, dafa wane ni moom kenn yilifu ko. Moo ne bu demee ci njabootu Sëñ Tuubaa goor ci suuf nanu seetantal wax ji. Gaa yi li ñuy wax ak ndax li ñuy jëfee ñoo bokk. Nit mënewul na muy waxee na muy jëfee la mu ne. Bari na ku mës a génn ci télé bi wax loo xamante ni bañ ko jàppee ci roq da ko weddi wala mu ni waxewu ko nii. Loolu mu wax dëgg xaqan la. Xeex ak sa réew ci jihaat la bokk. Waaye bu la sa kilifa teree bañal, bu la sa ndey téye wala sa baay téye bañal. Ñeen koy xeexal ñoo ngi téye seeni doom. Ban manifestation nga romb doomi Macky Sall?
Mu mel ni dafa am lu ma ci jàngat.
Ndax dégg nga ma, ban Macky Sall, ban manifestation nga romb doomi Macky Sall?
Amul fenn.
Ban manifestation nga romb doomi Sonko wala keneen ak keneen ci ñoom?
Gisuñu ko.
Bu la sa ndey téye bañal. Cheikh Bara Ndiaye boo waxee loolu wax na lu ëpp. Qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Sëñ bi say kilifa kenn melul ni ñoom ci yow. Déedéet, bu la sa kilifa téye bañal, loolu du waxu nit.
Ndax sa réew moo soxla, sa réew ngay xeexal.
Waaye ku tax nga xam sa réew, ku la indi ci sa réew ba nga bokk ci réew bi, sa ndey tax nga am nationalité sénégalaise ak sa baay. Bi ñuy sonn ci yow ana réew mi? 9 mois de grossesse yi sa baay di jënd ordonnance fu mu fekkoon réew mi? Réew mi danoo xam luy faju ak wopp. Dafa am ku fa fekkoon sa baay jox ko ordonnance. Sëñ bi déedéet, bu nu tëkkale ay waajur ak ay jii de, déedéet. Ku ci sa ndey ni bul génn ba nga génn yow la nattu bii dal de. Te boo ca deewee da nga perte de. Déedéet, loolu Cheikh Bara juum na. Kilifa ni mu toll, kilifteef, Yàlla bëgg ñu am kilifa.
Mais bu waxee noonu ne taalibe yi xëy na wax naa, mais dafa gën a préciser.
Bu ñuy taal sa réew, di yàq sa constitution, di am na ñuy def nga siy teg sa bët, sa kilifa na taalibe bi lii ñuy def sa réew lépp, toogal fi nga toog te ne patt te bul xeex. Nee na nañu ko waxee noonu.
Ban kilifa moo ni toogal fi nga toog te ni patt tabul xeex? Na ni diw moo ko wax.
Waaw, nañu ko waxee noonu taalibe yi.
Su dee déclaré te déclaration am di dëgg te muy wax katu dëgg te dem na ba ñeme ni dékk leen ko micro na wax dëgg. Na ni kilifa diw yaa ni taalibe yi noonu toog. Ban kilifa moo ni kenn na toog? Da ngaa mës a dégg audio bu sëñ Muntaxa wax wala kenn ci ñi sant Mbàkke boog? Man fi ma bokk ci sëñ Tuubaa lay wax. Dégg gu ma foo xam te ne dañ ni kii moo représenté sëñ Tuubaa ci lii, bokk ci kër sëñ Tuubaa wala kër Cheikh Fall wala kër Borom Daar wala feneen ak feneen, daal ni bu leen dem. Na ni kilifa googu gon kilifa la. Te kilifa googu bu ko defee it xëy na am na ci ay raison yu mu ko teg. Borom kër gi bëggul keccax ci këram. Ku fa togg ceebu ñebbe yaa ko tooñ. Nanu bàyyi di sosal kilifa yi ak di jël gone yi di leen dóor ci kaw kilifa yi. Looloo yóbbee population bi ñuy toog ci ginnaaw internet bi di bind lu ñaaw jëmale ci kilifa. Taw akrimul karima is wafaakum. Nit ku màgg ku ko màggal Yàlla lay màggal.
Dafa am ku ma ku werant doon waxal keroog ci wax jooju noonu, mu ne ma benn exemple bu ndaw laa lay jox ci kilifa. Ma ne ko waaw, mu ne ma jullit yi ak saxaaba yi am na xare bi ñu doon xeex, yonent bi ne leen bu leen wàcc montagne ba, bañ fa wàccee dañ leen geñ,
Déedéet, danoo gañe combat bi ba noppi wàcc li séddoo di alal.
ñu geñe leen.
Déedéet, ñu wër leen ndomba duma leen. Te booba central bi nga xamante ni fa lan waroon jaare pour am ndam la yonent bi fatt ba noppi am ñu fa teg. Waaye bi nu gañee bay séddoo alal li la seytaane am ñu mu mëdd ñooñee jóge foofu wàcc pour bokk ci séddoo bi. Moo tax man la far ku far buy wax du neex a déglu. Te loo ko mën a wax it lu doon dëgg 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 tax mu dégg la. Te ñun Sëñ Tuubaa lan faral ñun. Waaw, ñun Sëñ Tuubaa lan faral.
Sëñ Tuubaa lañ faral. Macha Allah, muy kàddu yu am solo. Xam naa ci tëjte rek wala ñu taxaw ci sortie ginnaaw dugg nañ ci réew mi. Gis nañ démb mu def sortie moom le président de la république di wax nekk askan wi lépp li nga xamante ni jot nañ ko dund ci at yi passé ci fitna ci métit, lenn lay ñaan, lenn lay woote muy dialogue, jàmm am ci réew mi. Dem na sax ba ne amnistie mën nañ ko dugal ci li nga xamante ni moo di dialogue bi, lépp lu fi waay mosoon a defoon ñu jéggal la ko, baal la ko ngir jàmm am ci réew mi.
Waaw, loolu wax ju rafet mënu koo weesu. Kuy woote ci jàmm nag, ku ko wisiwul ci jàmm nag, wax dëgg Yàlla loola dal seen diggante yaa ko tooñ. Waaye xam nga géewu politique moo xaw a salte. Man noonu jàpp ni sax da leen di piéger. Waaye bu fekkee dafa woote ci jàmm de, moom la ab kilifa war a def. Rawatina ak fii Sénégal toll, ku ci wootewul jàmm leneen loo woote dana këpp ci sa kaw.
Ñu bëri dañu naan jàmm jooju ci président la war a jiitoo.
Waaw, mais woote na jàmm, noonu ko wéy ci jàmm rek ba mu génne leneen.
Jàmm du yéex ci woote ko.
Déedéet. Lu mën a xew ci jàmm lay mujj. Bu jàmm amul dara mënta am. Wér gi yaram gi gën a fort ci dundu doomi aadama mooy mu am jàmm. Richesse bi gën a riche du ay koppar, du alal, du compte bancaire, mooy mu am jàmm. Nit ki boo amulee jàmm amul jàmm, amul dara.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg salaamun yi nekk ci Alxuraan.
Salaamun salaamun salaamun.
Salaamun xawla min rabbi rahim. Salaamun ala nuux. Salaamun ala Ali yasin. Salaamun hiya hatta matla'il fajr. Salaamun salaamun salaamun. Wa salaamun ala man ittaba al huda. Wa salaamun ala al mursalin. Salaamun.
Ci jàmm.
Yàlla dafa bëgg jàmm de. Moo waral mu toog ci gàngulaayam gee toogee àddulu muy màndu. Maa xam nga ni ki ëpp jàmm ci àdduna mooy ki nangoo muñ nattu. Moo tax inna Allaha maa sabirin.
Wallaay.
Dégg nga yonent bi li mu wax, asibru nisfu min al iman. Muñ mooy xaaju diine. Loo mënul muñ mënoo ci am jàmm. Léeg-léeg ñu wax la lu dagg sa xol loo xam te ne da nga waroon rocci jaasi dem xeex ji. Nga ne naa muñ wax ji mu jàll. Muñ googu la may salaam. Sëñ Tuubaa daa waxoon kenn ci mag ñi ni ko Masamba, mu ni ko Mbàkke, xaw ma Sàmba Law bi, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko làqul fii ku la dóor ma dóor ko, du tere ñu dóor ko dóor la.
Dëgg la de.
Ku mu mën a doon, Cheikh Bara Ndiaye daa waroon wax ni muy sa ndey, muy sa baay, muy sëriñ be, ku mu mën a doon, bu la woowulee ci lu dul jàmm bul ko ci wuy si. Jàmm gën jamaa, jàmm gën lépp.
Wallahi.
Yal na jàmm yàgg.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Tey ñaan Yàlla mu yokku.
Yàlla na gën a yokk.
Macha Allah maam, kàddu yi am na solo lool ci jotaay bi nga xamante ni rek seqoon nañu ko suñu kilifa Cheikh Fallou Jàppandal. Muy kàddu yoo xamante ne kàddu yi am solo la. Saa su ne rek dama koy faral di wax bu ñu toogee ak moom. Li ci ëpp solo mooy kàddu yi day doon njëriñ ci askan, te loolu rek la ñu sàkku ci li nga xamante ni moo di jotaay. Xam naa laataa ñuy tàggoo wala ñuy tëj, du ñàkk nga am loo xamante ne bëgg nga ko dénk Sénégalais, bëgg ko partager ak ñoom ci lépp rek ci jàmm.
Waaw, sunu bëgg-bëgg nag weesuwul jàmm akub salaam. Li ma bëgg partager ak sénégalais yi, sama point de vue la.
Ay ci bismillah.
Tamam droit wax ci comme ñëpp. Mooy nanu bàyyi xel ñett.
Muy.
Àdduna lu fi waay di daw, nit bàyyi na ko fi.
Dëgg la de.
Projet boo fi tàmbalee, am na ku ko fi bàyyi. Gisugoo fi ku yeggale projet am.
Ku dee yóbbu ma bët.
Kuy kon dégg nga li may bëgg a wax.
Dégg naa la.
Nanu bàyyi Yàlla gi fi. Ñaareel bi ci des, ñu doylu te xam ne suñu njëriñ ak suñuy lor mi ngi ci loxo Yàlla. Ma indi la kàddu Sëñ Tuubaa la ma waxoon ni ad-durru wan nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sodaani. Macky Sall ak waa France yoru nuñ teraange Sénégal.
Déedéet.
Maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun, ka ko wax moo yore suñu lépp. Te lu jiitu muy garanti suñuy wërsëg daf nu diggal ni nu wa maa xalaqtul jinna wal insa ñu góorgóorlu ci bëreel jaamu Yàlla.
Illa liya'budu.
Gis nga nit ki bu jaamu Yàlla am bëreem day mandu ci lu bari. Gis nga minuit gi ngay def ci direct ba 4 heures du matin, boo ko defoon naafila tegle ko une semaine di ko def, léegi nga tàmbalee gis ni yéy naqadi nit ñi dootu la naqadi.
Dëgg la de.
Gis nga temps bi ngay yondoo di yónnente vocal ak nangam ak sangam ci nan def nangam nan def, boo ko doon istighfar mbaa nga koy sikartul Yàlla, léegi nga dem ba xam ne ndekete nit ñi li ñuy xëccoo amul njëriñ. Xam nga lu mu at am njëriñ ak mat a xëccoo. Saari'u foo ko déggee daw leen. Alxuraan ñaar wax: ilal xayraati ak ila maxfiratin min rabbikum.
Min rabbihim wa janna.
Lu dul yiwu Yàlla loo ca daw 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 te demee woo ceeg sa xel, ci rëccu ngay jëm.
Wallahi.
Lu dul njëggaluk Yàlla ëpp na nit ki di ko yéexee. Ndax xam ne ñun ñëpp dañoo am benn mission te moo nu fi indi ñun ñëpp, te suñu récompense yaa ngi ñuy xaar ci bàmmeel yi. Ñu bàyyi wax ju ñaaw. Yàlla moo ne wa qulu linnaasi xusnan, dee leen wax ci nit ñi lu rafet. Nit ki loo ko bañ bañ waxal ko lu baax.
Amatul Sénégal léegi.
Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw li yasmut.
Aw la yës.
Ku gëm Yàlla gëm yonent bi, boo mënta wax yiw noppil. Kon fii kan moo gëm Yàlla gëm yonent bi?
Ah yombul de.
Te nu bàyyi jàmbat bi tey sant. Am na ñooñ toq ndox mënuñu koo am pour jàllale ko seeni puti. Ñoo ngi génn dëkk jëmi dëkk. Te ñoo ngi leen di seetaan ci net bi te gisuñu secours, te Yàlla rek la ñuy xaar ci ndimbal. Ñun lu mu xat-xat-xat ku ci nekk yaa ngi taal. Ñun benn problème la ñuy am, coupé noonu internet bi rek ñëpp di bëgg dee. Nan suñu xel demaat ca la daloon i'malu ala Daawuda shukran wa xalilun min ibadiya shakur. Bu fekkee ni Yàlla benn nattu la nu nattu, mooy ñun njort nañ ni amuñu njiit gu baax. Mais nañ ko muñ loo Yàlla te xam ni wax dëgg Yàlla ñoo ngi añ reer ndekki. Macky Sall bu fi jógoon du tere ñu def ko, kenn ku fi mën a toogee duñ ko aaye. Ndax sunu wërsëg yi ci Yàlla la ne.
Wallahi.
Fi mata daw nag mata def dara mooy compte bàmmeel ñu wuti ji luñ fa def. Le temps est précieux te al mawtu yëti baxtatan. Temps dafa cher te dee day ñëw ci mbetteel. Donc lan la ñu war a wut lu dul yóbbal?
Topp àdduna ba fàtte àllaaxira.
Waaye nit ñi dañoo topp sax àdduna, topp nu àdduna seen bopp doon topp ba fàtte Yàlla. Àdduna boo ko toppee da ngay def tekk, àdduna da ngay xel ñëw, waaye da ngay xelu ngir mën cee génn. Coow li ci buntu pind bi yëpp gaa yi amul baak la.
La waykat ba waxoon suñu papa Thione. Passeport àjjana fii lañ koy liggéey.
Ñi ko comprendre ñoo ngi ci silence bi. Bëri na ku la doon commentaire naa la su waaye man damay dem ci Nicaragua bi génnul fenn. Bëri na kuy bind di saaga di nangam ak sangam, lu dëkk bi tàng-tàng du génn këram.
Déedéet.
Donc noonu demee ci yëf yi ak xel
Macha Allah.
rek mu jeex.
Mu jeex. Jërëjëf maam.
Mais nag bu nu fàtte ni nag Touba am na quartier yu amul ndox. Ah, jotaay yu ma toog dinaa ko jàllale. Ba ñi naa ma Cheikh Fallou déggunu la ci. Ñoo xam ni man waxoon naa ko bis moo xaat ko. Lu jëm ci sëñ Touba ak njabooti sëñ Touba ak Cheikh Fall. Yaakaar naa man ak yow toogoon fii ma wax ko de.
Wax nga ma ko fii.
Aw ma ci yokk, aw ma ci wàññi, ñu digal ma ma def laa ci am.
Dëgg la.
Waaye nag ñoo ngi tawassul, xëy na sunu njaxtu yi su baree naam sax sëriñ bi yëg na ko, xam na ko. Waaye dana taxit maanaam ñu jàppale sunu moroom mu jullit yi nga xam te ne amuñu ndox.
Macha Allah.
Ndax nit mën naa ñàkk courant dund. Nit mën naa ñàkk lekk dund, mais ndox dafa doon lu kenn mënta ñàkk. Xaaral ma toppandool la benn paa buy firi gént.
Mu ni.
Almaau rahmatun wa yusrun. Paa buy firi gént TFM loolu lay wax. Ndox almaau rahmatun wa yusrun. Yàlla nañu ko Yàlla may te defal ko waa Touba.
Amin amin.
Roq yi ñàkk ndox.
Amin ya rabbal alamin.
Sëriñ bi ñëw ci seerum ndimbal. Ci nu mu gën a gaawee.
Macha Allah.
Aywa.
Jërëjëf Cheikh bi. Tey rek yaakaar naa ni waxtaan bi nga xamante ne seqoon nañu ko sëñ Fallou Jàppandal, leneen li nga xamante ne bëggoon nañu ko boole ci waxtaan bi mu doon bés boo xamante ne bés bu màgg la ci jigéen, muy le 8 mars. Waaye nag ni ñu koy waxee saa su ne rek, ndimbal ak a jàppalante day loo xamante ne daf ñoo war suñu biir. Soxna si nag fas yéene ànd ak jigéen ñi ci bés boobu nga xamante ni moo di le 8 mars, fas yéene def ay social yoo xamante ni tey daf ko fas yéene jëmale ci li nga xamante ne moo di Kosoy, mu di initiative bu rafet boo xamante ne ñu ngi koy saluer, di ñaan Yàlla jàppale ko ci bu baax a baax a baax. Soxna si, xam naa dama lay bàyyi rek nga ñëw ak ñun ci bés boobu nga xamante ni yéen a ngi koy wàcc muy le 8 mars.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum waa Sénégal Buzz 221. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu seen teewaay ci kër gi, di rafetlu émission bu baax a baax, di siyaar suñu sang, suñu sëriñ, suñu yaakaar teeg ëllëg, muy Cheikh Fallou Diapandal, di ko ñaanal yàgg mu yàgg fi lool ci ànd ak wér.
Amiin. Comme ni ma ko waxee rek, mu doon loo xamante ne bés bu mag la ci li nga xamante ne mooy le 8 mars. Le 8 mars incha Allah, lan la Sénégalais mën a xaar?
Waaw, le 8 mars nag nekk na bis bu nga xam ne bis bu màgg la, bis bu tedd la, ndax bis bi li ko waral mooy Cheikh Fallou dafa njaboote ay njaboote yu tedd, ay soxna yu baax, soxna yu ko bëgg, yu ko yaakaar, yu ko gëm lool te di ko jëfal, yàgg sonn ci ñoom. Bis jot nag soxna yi woote ne dañuy sargal seen sëriñ le 8 mars bi. Biñ ne dañ koy sargal, mu jóge ci benn jëwriñ bu nekk Ndar, muy soxna Suzanne Saliou mu Cheikh Fallou Diapandal. Mu ne pourquoi pas ñun ñu sargal suñu sëriñ le 8 mars bi. Sëriñ bi ci mbaaxam ak mbëgg njabootam mu ne comme le 8 mars jigéen ñi ñoo ko moom, delloowaat naa leen ko, di leen ko sargal. Tey mu nekk cinquième édition, ñuy dem ci prison bi, mu nekk huitième édition ci 8 mars bi nga xam ne sëñ bi mi ngi koy sargal soxna yi. Looloo waral 8 mars bi, ci foofu la jóge.
Loolu moo waral 8 mars bi mu jóge ci foofu, waaye initiative bi ak xalaat bi dafa doon loo xamante ne day marqué sénégalais ñi nga xamante ne tey caabi daf leen féete ginnaaw, mënatuñu seen bopp lu bëri, waaye bëri ay soxla yoo xamante ne bu ñu sañoon am ku leen ci taxawu. Yàlla indi xel boobu noonu ngeen bëgg ko jëmale ci ñoom.
Waaw, ñu ko ciy sant nag bu baax a baax, ndax nit ki bu njabootee di xalaat njabootam, di leen gunge ci Yàlla, di leen gunge ci diine, toog ba ci yàgg xalaat njaboot gi nga xam ne caabi di leen féete ginnaaw, ñii seen sago yóbbu leen fa, muy ak natt goo xam ne jaam rek la natt di dal. Ñi nga xam ne tayeef la wala ñoo xam ne du tayeef, Yàlla boole ndogalam bi ci ñoom, tàbbal leen foofu. Moom mu toog mu ne dama bëgg a sargal soxna yi nekk foofu. C'est la première fois ci l'histoire Sénégal man ma dégg ko. Toog 8 mars ñu ne tey suñu yaakaar benn giddu mi ngi toog di sargal soxna yi nga nekk yi nekk ci prison bi. Képp ku nekk Sénégal, yaakaar naa c'est la première fois mu am. Kon loolu nag dafa yell ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, ñu jóg dooleel ko, topp ci ginnaawam, ànd ak moom ak ay njabootam yu tedd yi mu am, dem fekk soxna yi nekk foofu. Waa ci yóbbu leen ci yëf. Ñu ci woo ci bépp bonne volonté, parce que nekk na mbir bi nga xam ne du diine gi rek moo tax ñuy dem foofu. Am na ñu fa nekk gëmuñu Serigne Touba, gëmuñu Cheikh Ibra, te ñi ngi nekk foofu. Moom mu yaakaar Serigne Touba, Cheikh Ibra, fas yéene leen teral. Kon ñu ngi woo bonne volonté yépp, ndax amu ci xàjj ak seen. Bu demee yóbbu li muy yóbbu, ñëpp ñoo koy bokk. Ñu ngi ci bu ñuy woote nag dañ ciy tàmbalee suñu bopp, ndax booy woote dara danga ciy jiitu, bu nit ñi ñëwee fekk la si.
Dëgg la.
Kon ñu ngi ciy jiitu, di ci woo ñëpp. Képp ku dégg suñu kàddu yi rek, xeebuñu dara. Lépp lu jigéen di soxla Képp ku ne xam na ne jigéen bu weer dee am na lu koy gane si. Parfois mu nekk foofu mu metti ci moom lool. Du gis kenn ku ko fekk si. Kon bu jëlee initiative bi ne dama bëgg a defal jigéen ñi nangam. Kon ñu war nañoo jug dooleel ko, jàppale ko ci li ñu am. Fas yéene koo gunge le 8 mars boobu mu sargal jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison bi.
Macha Allah, muy lu am solo ñu ciy woo képp koo xamante ni rek da nga jug ngir defal Yàlla. Dama naan defal Yàllaa ngi nii, ndax lii moom yoon bu gaaw la boo xamante ni ka koy jëfandikoo bu la ñaanalee ci suñu borom direct la koy jëmee. Muy kàddu yu am solo. Xam naa damay lay laataa ma lay bàyyi rek, du ñàkk ñoo xamante ne di nga leen bëgg a woo ci bés bi ñu ñëw ànd ci.
Waaw, bu may tàmbale damay tàmbale ñi nga xam ne tey jii sëriñ bi ñoom lay njaboote. Ndaxte li naan mbër ki ko jàjjirlu. Mu njaboote ay soxna yoo xam ne tey jii boobu ba léegi ñu ngi topp ci ginnaawam di ko dooleel, di ànd ak moom. Mu mel ni jëwriñ universel ñu naan ko soxna Ami Sène, madame Sarr, moom moo féete Ndakaaru. Njaboote jëwriñ yëpp nag, képp kuy soxna rek nekk ci daara ji rek, moom moo la njaboote. Waaye nag bu ñu jógee foofu, ndax sëñ bi gox bu nekk am na jëwriñ bu ko fa teewal. Ñu dem ba Kër Seega fekk fa soxna Misel. Buñ fa jógee dem ba Thiès fekk fa soxna Sukay. Dem ba Mbuur fekk fa soxna Maada. Yaa Ndey Ami Saw. Buñ demee ba Ndar fekk fa soxna Suzanne mi nga xam ne tey ji initiative bii moom ci moom la jógee. Fekk fa taa uli. Ñi ngi woo ñëpp parce que jigéen mooy dooleel ñëpp. Liñ naan bu baaxee ak bu doxee jigéen mooy sacrifié wu. Loolu tàmbale nañ ko ci lislaam. Jigéen mooy njëkk a jóg taxaw ne nangam bii laa bëgg, bu ko defee rek ci lu baax Yàlla dinañu suturaal. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, surtout maa si ñoom soxna yooyu, ñu ngi leen di woo bu baax a baax.
Jërëjëf madame, muy kàddu yu am solo. Xam naa ñu jox rek sëñ bi mu tëj ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati nga ko lépp rek doon it sargal jëmm ji nga xamante ne moom ni nga ko waxee rek mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Kàddu yi soxna si wax.
Waaw, maa ngi koy rafetlu bu baax. Di ko jox wàccuwaayam bu baax. Mënoon na diis te diisul ndax yonent bi sama maam doy na ak garaat. Waaye mu jaayante loolu yëpp àndandoo ñun ci liggéey bii nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal Yàlla ci Alxuraan. Rawatina ak bis bi dëgmal sunu kanam muy 8 mars. Xam ni ñoo ngi yóbbul jigéen ñi serviette hygiénique. Di leen yóbbul ay parfum eau de roche yi nekk ci bouteille bii nga xamante ne du verre. Di leen yóbbul saabu. Ndax ku ne xam na ni jigéen dafa gaaw am infection. Di leen yóbbul ay eau de javel. Ah, di leen yóbbul ay madaar. Siwo sangukaay sax dañ leen koy yóbbul leen dàll carax yu ñuy sol.
Macha Allah.
Daaw yóbbul na leen 100 siwo, 100 dàll carax ak ya muy aajo ci nanaaw ak yooyu. Dañ leen di yóbbul ba yóbbul leen ay couche ndax am na ñu ci yor yi doom.
Macha Allah.
Ah, yóbbul leen ba yóbbul leen serpillière. Ndax amaana seen wanag yi na mu war a mel melu ko. Te kum ci doon ndeyu kenn nga mbaa mbaayu kenn mbaa sëru kenn mbaa soxna si kenn. Xamuñu ku ci génn koy doon lennam, boo génnul it ka fa doon lenn la ci kenn. Ma jàpp ne nag guerre bi suñu borom lañ ciy jàppale, ndax Yàlla moo ormal jigéen te moo ko teral. Noonee nag maa ngi ci woo mboole seen fu kuréel yoonu ndam nekk ak soppe. Waaw, tàmbale côté bi nag ci Cheikh Ibrahim Sarr mi nekk Fissel Mbadane ak waa Mbafe yëpp. Suma kër yooyu nga xam te ni séeréer yi jógee Fissel, ñoo ngi leen ciy séentu. Ñoo ne it lañ ciy séentoo it Cheikh Bassirou Faye ca Gambie, moom ak njaboot gi nekk foofu yëpp ñoo ngi waaj war a teew. Ak mboole seen i jëriñ ju nekk ci dëkk bi, tàmbale ko ci jëriñ Bamba Thioune, jëriñ Abdoulahi Mbour, jëriñ Ahmadou Gaynde, macha Allah daal, jëriñ Fallou Robel ak ña topp ca ginnaawam. Noonu it lañ koy woowee mboole seen koo xamante ne rek dañoo ànd ak yow ci liggéey bi. Particulièrement nag ànd ko ak ay saxaaba yu tedd yoo xamante ni Yàlla ma bëri ak ñoom. Xam ne xaaj ma gàmmu géy bu fi nekkoon tey ji kàddu yi may wax duma ko wax, moom moo koy wax. Ànd koog jëriñ Njaga mi nga xamante ne mooy jëriñu waañu kër gi. Ànd koog it suma xalifa Ahmadou Ndigal. Noonu it ak suma nijaay bopp, nijaay Abdou Khadre Thiam. Ak njaboot gi topp ci seen ginnaaw yëpp. Di sant it nag bu baax a baax a baax particulièrement sama waajuru bopp ci taxawaay yu am solo yi te di ko ñaanal wér. Ndax coow li lépp moom la. Riirub Seex Fàllu gi yëpp ndeyam la.
Wallaay dëgg.
Moo waral daana ko may jéem lu ma mën ak lu ma mënul ngir benn jigéen rek rangooñam mën dal ci dënnam. Waaw, ndax mooy ndey te baay.
Dëgg la.
Di mag, di maam, di bàjjan, di sun nijaay, di umpaañ, mooy sun lépp.
Bu nu wëlbati woon carte gi tey jii ñu ni fooy juddoo, fu may juddoo, fu tabari juddoo, man sama yaay laa bëgg mu juraat ma.
Waaw, ku ne da ngay delluwaat.
Waaw. Kon maa ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér, ndax lii lépp rek moom ba mu koy xëy kër Seydina Ousmane booba ñun gane seeguna àdduna. Ba mu koy sonnal way juróom bu tedd wa booba ñun gane seeguna àdduna. Ba tey Yàlla feeñal liggéey boobu ci ñun. Kon ñoo ngi ko ciy ñaanal fan wu gudd ak wér. Mooy ndeyu képp ku bëgg lu baax, te yaakaar naa ni génnoo ci. Ki may seetaan génnu ci, keneen ak keneen génnu ci, ndax kenn bëggul lu bon. Te man sama yaay mooy ndeyu képp ku bëgg lu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Kon maa ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér, di ko ñaanal mboole seen ummatul islam. Noonu daal la bis bi tëddee. Ñuy ñaan tal ko ak fekke. 7, 8, 9 la ci Ndar. Particulièrement nag 8 mars mooy bis bi.
Lu baax nag sëñ bi, yaakaar naa ne kon ñëpp a ko bëgg, te ni ñu koy waxee ku ne rek bëgg na ci am ngërëmal suñu borom. Nit ñi nga xamante ne wala képp koo xamante ne bëgg na ñëw ànd ak yéen ci bés bi, yéen a ngi koy ubbil porte yaatal.
Waaw, dañuy wax ni rek maanaam lu nu ci waaye di dimbalee rek te mu jëm ci prison ba, ñoo ngi la ciy tàllal loxo. Yeneen li jëm ci suñu bopp moom ñoo ngi ciy sant suñu borom bu baax.
Macha Allah.
Ba tax na ndimbal loolu nag képp koo xamante ni bëgg nga ci jëf, moo xam benn saabu la, mbaa benn paquetu nana la, mbaa benn paquetu couche la, mbaa benn butéelu eau de javel la, mën nga woote ci numéro 77 613 56 26. Soo wootee di nga ma jot. Ñu tàbbal la sa jëf ci liggéey bi.
Macha Allah.
Ndax nag man amila saalihan fali nafsihi. Am na ci ñooñ nag seen àllarba du dem mukk ci tàntal yonent bi wala ci géewu Yàlla. Seeni àllarba moom ci géewu iblis rek lay dem. Ñooñee nag wa man ya'mal misqaala zarra charran yara. Kon nag ki ciy jëf nag bu mu xàmmee milliard ak million, 500 bi nga am bëgg ko ci def, bul ko xeeb, bul nawit ka ca def ñaari junneem, ndax kat fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu. Ku ciy def nag tey xaar ku la gërëm mën nga ko bañ a def, kuy def nag te Yàlla rek.
Macha Allah.
Ma nga noonu.
Ma nga noonu.
Loo def ay at te kenn fekk si wu la ci. Boo ubbee opportunité pour am ñu ci bëgg a barkeelu, dañ leen di wax ni nii rek la tëddee.
Bokk ak ñoom yiw géeg lépp.
Ma nga noonu, ubbil nañ ci sunu buntu ñëpp. Ku ci bëgg jëf rek mën naa woote ci 77 613 56 26.
Macha Allah, kon le 8 mars incha Allah nañu soxna yi nga xamante ne ñoo nekk fële ci camp pénal xaar ci li nga xamante ne rek mooy social bi.
Ñoo ngi teew nag ci prison bi nekk Saint-Louis.
Ah, Saint-Louis Incha Allah.
ndax Ndar lan koy defee. Incha Allah rabbi.
Ci kaso bi nekk Saint-Louis la.
Waaw, di sant it maanaam régisseur bi foofu, ak préfet bi, ak soxna su baax su nekk ci liggéey bi. Xam naa ne su ma ko sante sax dama koy santale détenu yëpp. Ñu koy wax soxna Ndeye Fatou Diagne. Bëgg lool jëf ji. Xam ne bu ñëwee day takk ndigam laata ñuy ñëw dañu ciy neppal nemmeeku dina wax ni lii la gaa yi yittewoo, lii la ñu yittewoo. Xam ne moo yor wàllu woowu ci biir prison bi. Mu doon jigéen ju bëri yërmande, doon jigéen ju baax. Moom it ñoo ngi ñaan sunu borom dëpp ko kattan te ba ko borom këram ak njabootam. Yokk garaat yi. Moom ak ñi muy liggéeyandool ñëpp. Di sant nag waa Ndar gépp. Nan ma seen tudde.
Waa Ndar. Incha Allah, jërëjëf maam, kàddu yi am na solo loolu ci li nga xamante ni ba tey rek ñu ngi ko doon fàttaliwaat askan bi di le 8 mars di journée boo xamante ni képp koo xamante ni rek bëgg nga suñu borom wala nga bëgg a tàbbal sa dërëm ci yiw gi, ñu ngi lay ubbil say buntu nga ñëw ànd ak ñoom ci li nga xamante ni moo di dimbaliwaat suñu yaay yi, suñu jigéen yi nga xamante ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, di ñaan suñu borom yeggaliñu ci ak jàmm te ñu mottali li nga xamante ni moo di yéene.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Maa leen ëpp mbégte.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Muy kàddu yu am solo maam ci jotaay bi nga xamante ni seqoon nañu ko ak moom ci Sénégal Buzz 221, lépp rek doon it njëriñ ci askan wi nga xamante ne saa su ne ñuy ànd ak ñun ci waxtaan yi. Maam di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.